La ko teg. Man ma dem jébbal ko ko, nuyoo ak moom. Yooyu yëpp am na ay kii yu koy illustré. Yeneen yi ci des yëpp bokk nañu ay jotaay. Jotaay yi jóg di raj-rajloo. Du ko laaj. Ba keroog grande mosquée moo ci mujj. Ñëpp xam nañ ne ndaje Palestine fu mu dajee damay daje. Pourtant jege naa ko, mais xam naa ne diggante boobu xat na. Jaralu ma may buuxante di raj-rajloo. Pourtant dama ko bëgg. Te dafa am lu sëñ Touba dessiné woon, bindoon, tomb ko.
Mooy lan?
Tomb boobu, benn façon tomb boo xam ne daf ko tuddee jege ju jege, jege ju sori ak sori su jege. Mu def benn cercle boo xam ne diggante ki nekk ci digg bi ak ñoom ñëpp ñu ngi ci cercle bi, mais kee daa sori, mais mi ngi ci biir cercle bi, waaye am na ku jege nii te nekkul ci biir cercle. Mu ne loo ma jege jege te nekkoo ci li ma war a nekk, yaay ki ma gën a sori. Loo ma sori sori te nekk ci li ma ne war a nekk, li war yaa ma gën a jege. Man xeet boobu noonu laay doxee ci lu nekk. Moo tax ma tegal la ne muy jataayu grande mosquée bi di Touba kër mag moom ak bu mu ci mën a doon ni nit ñi doon raj-raj loo. Am na sax foo xam ne dama soxla woon gis nga ni may fuuftandikoo nii. Dama am sinusite bu sévère. Même Cheikh Bara it noonu la ko kii, ma digaloon ko benn vaccin boo xam ne benn soxna moo ñu ko doon jaay fii pharmacie l'Islam, madame Athie. Par at laa ko doon jël. Voilà, pour ma wax la, par at laa ko doon jël, mais Cheikh Bara bi mu ko kii amu ko, mu commandé ko France, mu indaale mu benn dose. Comme mi ngi woon ci biir bi ñu demee kër sëñ Fall son bu ma soppi woon sama kii dese comme yére yi may dawale, bàyyilaat bi ma soloon. Bi ma ñëwee xàmme wuñ ma. Il a fallu que ma dem jëli Mathiam, moo ma entraîné Krav Maga, mi ngi ci sécurité Ousmane Sonko, c'est un élément GIGN, mu def Krav Maga. Bi ma ñëwee moo ma dugal, bi ma dugal bi muy kii noonu, Sonko may romb nii, muy ko ne: "Ah, xanaa du sabab?" Ma ne ko: "Non, Cheikh Bara ma taxoon a jóg." Pour wax la ne mais boobu du loo mën a am. Voilà.
Obsession quoi.
Déedéet. Mais liggéey bi, loolu nag mënoo ko bañ. Liggéey loo xam ne da nga ko liggéey ba nit ki ràññee xam ne kii li projet bi laaj yaa ngi koy def, mu jëm ci yow, moo gën a yomb, moo gën fuuf nga toog di ko xëcc wala di wut ay raccourci ku la fa yóbbu wala nangam Waaw, non, mais léegi ko loolu nag mënoo koon a confirmer rek mu yomb ngay tappale.
nangam. Baax ñu ngi lay gis, ñu ngi Saa ñu jeexal ak coowal la journaliste madame Aïssatou Diop Fall ak ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Modou Fall. Ci benn live gis naa ko, Oustaz Modou Fall génn di wax ni du wax ak journaliste yoo xamante ni da leen di jox maanaam as tuut daal, da leen jox wala ñu leen di wax loo pour ñu wax di dal ci kaw projet bi, dal ci kaw Ousmane Sonko. Ñu gis réaction bi ci Aïssatou Diop Fall def démb, mu doon ay polémique. Je crois que sax wax ji ba léegi réseaux sociaux yi loo tijji rek ñoom la ñuy waxtaanee, Aïssatou Diop Fall la journaliste ak ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Modou Fall. Sa jàngat bu approfondi laa bëgg ci boobu la situation.
Wax dëgg Yàlla, lu am solo li ñu war a mën a wax. Teewul nag loolu laal na société bi, am na ci benn côté boo xam ne dafa interpeller société bi. Looloo tax ma ciy wax nag. Mais am na fu ñu ma ko laaj, waxuma ci. J'interpelle direct wala maa ngi ñaax suñu kilifa diine yi. Ndono lii leen seen maam yi bàyyee muy lu baax lu rafet, ñu rafetal ko. Ñi ngi bëgg a mujje puso bi mu réer.
Dëgg la.
Su ma koy wax mooy nga bàyyi ay xuusmaa ñàpp yoo xam ne tekkiwuñ dara, di ñëw di yàq deru gàmmu. Fu ñu war a waxale yonent bi gàmmu ci moom. Tax si non, waaw, non, danaa ci ñëw, danaa ci ñëw, bàyyi la, après danaa ñëw ci Aïssatou Diop. Ñu bàyyi ay xuusmaa ñàpp wala ay nit yu am alal bëgg ñu di leen tudd. Tax nga gis nga fii seul koo xam ne bi ñu defaree jumaay Daaru Salaam, ma ci jaajëfal sëñ Ablaye Dia. Biñ ma ci laajee dama ne maa ngi koy ñaanal, waaye façon bi mu ko defee, liggéey jumaa ji ba pare, téye caabi ji, ci laa d'accord joxe ko, ci laa d'accordut. Ma ne leen yoonu murid dafa baaxoo woon ki nekk milliardaire ak ki yore 100 francs ñoo yem ci mbir mi.
Dëgg la.
Ndax ca jamonoy 1926 bi sëñ bi amee yéene tabax jumaay Touba, tubaab bi daf ci bëggoon a participer. Sëñ bi gàntal. Am mag ñoo xam ne xaalis bu bari boobu, lu fait que mu war koo woon ginnaaw te mu am lu mu mën a jariñ, mu ubbi leen ci. Bi mu defee loolu, maam Thierno Ibra Faty daanub jël ñëw jox ko àddiyay 128 000. Soo ko doon ca jamono boobu, soo ko doon andi ci jamono bi, nga ne mooy valeur jumaa jee ñu tabax. Waaye sëñ bi digal frais yi ne leen ku man 128 francs, 140 nga barkeelu, muy 28, 28 dërëm yi ñu baaxoo ci yoon wi. Ma ne leen yoon wi nii la baaxoo.
Kon Ablaye Dia bu waroon a tabax jumaay Daaru Salaam, daa waroon a boole liñ koy defar rek, ñam yi defar ñëpp, jébbal sëñ bi, sëñ bi tabax ba noppi. Inauguration bi lan nga fa gën a dégg? Ablaye Dia, Ablaye Dia. Te alors que bu doon la yoonu murit baaxoo, jumaay Daaru Salaam ji rek ngay dégg, sëñ bi ngay dégg. Joxin woowu dafa am solo. Jubu bi la fal boo ko watee ak lu nit yor xaalis yor xaalis na yem ak ki nga xam ne moo yor. Yombul nag taalibe bu ñëw di la jox 100 francs wala ñëw di laaj, parce que sëñ Abdou Lahad li leen sëñ bi bàyyee woon, daf leen ne woon, moo koy nettali, mu ne daf ne leen na ngeen góorgóorlu ci taalibe yi, yamale kiy jël si ak kiy yóbbu, donte ne na sax kiy indi mooy ëpp. Loolu yar boobu dafa bokk ci yaru taalibe yépp. Milliardaire bi ak lu mu yoree ay milliards am mën a toroxlu, xam ne taalibe rek la. Lu ñuy participer ci action day ñëw joxe ko. Léegi nag gis naa ku ci yor taalibe milliardaire, bu ñëwee tey ràññiku ci seeni barab sax, ñuy dem ba ay armeel sax, da ngay gis seen waa kër la ñuy beral fañ leen di denc ak loolu, te daawul am.
Dëgg la de.
Loolu ñëpp laa koy boole. Tiwaawoon lu Aziz Ndiaye mën a am, Yàlla na yokk.
Amiin.
Waaye la muy def daf ko waroon a booleeg sëriñam, boole na waat gupp ci suuf, doon simple Lu nit di def, boo demee fañ koy defee nga def ko.
doon taalibe, oui.
Parce que gàmm dafa am nag gàmm. Fii la ko lislaam fekk de. Bi ko fi lislaam fekkee ba lislaam dugg fi, lañ daan yëkkatee leneen, lañ daan luñ fonk. Ñu jël yonent bi ñu gën a fonk, jël cër boobu muy gàmm, ñu jox ko ko ba maam El Hadj Malick ñëw di ko def. Tur woowu nekk ci, am na sax ñu naan moo indi tur yi continuer. Non, loolu fi la ko fekk, mais daf ci defar lu rafet loo xam ne looloo tax. Kon loolu bu amee ba ay nit ay xuusma ñàpp, que ça soit musicien lañ, bandkat, sabarkat, mbëru làmb wala ab ustaas ñëw di ci def naka su dul noonu, li Aysatu wax, loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Kanta xastaate bi nag, nit mën nga ko wax dëgg te bañ a yegg ci yenn yi ak yooyu. Man loolu rek laay éviter. Mu noppi ci. Wax nga lu am fulla, soxna si. Man ku nekk xam na ne daa du may d'accord ak moom lu bari, mais moom am na lu ma respecté ci moom. Mooy li muy wax, bu koy wax au moins dana ko ñeme.
Dëgg la.
Mais di xam nga man doo miin mukk may taxaw tey naan sëriñ yi wala lii wala laa. Ki mu doon dama lay tudd nommément. Loolu mooy fulla. Soo may porté bi ji plainte, nga porté ji ma plainte. Li ma lay wax danaa fexe ba fu ma la koy wax mu teg. Mais man li Aysatu wax laa wax, te fi mu ko yemale waru ko faa yemale. Am na ñi ñoo xam ne gàmmu film porno lañ doon dawal. Ñoo gën a ñàkk fayda.
Bisu kii.
Muy Ahmed Khalifa Niass naan yonent bi ngay waxal 75% yi, 35 yi nga wax ko ci yàq ci deru, sëgg ko ci deru Sonko bi, 35% yi nga dawal film porno, lu lay dese? 25%, 15% yi nga wax ko ci famille bi.
La ma dawal film porno.
Yonent bi nga wax ko, nga wax ci moom 10%, loolu mën naa ñàkk. Ñeneen ñi di def ay règlement de compte, di ci dàggasanteeg ak yooyu, loolu la ñu war a bàyyi, bàyyee ko ci orthodoxe bi mu nekkoon, wax ci tàmbale ci yonent bi, wax ci lu am solo. 50% ci yonent bi ak Alxuraan, ñëw mën a waxaat 30% ci sunnaam ak jeexitam ak fi àdduna toll, li ci des nga mën koo waxaale, méngale ko ak jamono. Loolu moo am solo. Mais bu ñu bàyyiwut lii di kopp koppal, bu ñu joree alal ñu lay ko gënalanteeg yu demee noonu di la jaamu, loolu moo fi nekk. Loo gis lu ci yàq mooy sëriñ boo xam ne dafa bëgg dund te bëgg koo teg ci yoon te bëgg koo amee ci borom alal yi, te xam ne loolu ak borom alal boo xam ne peut continuer bëgg a wut tur di ko teg fee. Nañ delloo si xel yi, xam ne l'islam dafa am lu mu ñu digal. Suñuy culture it dafa am lu mu ñu digal. Jikko yu rafet yu bëree bëree bëri fi la ko lislaam fekk.
Dëgg la.
Mais ni ñu def ak ni àdduna mel léegi mu commencé di yàqu. Na ku nekk góorgóorlu, que ça soit muy Aziz Ndiaye, am na lu bëri lu mu baax le, mais yii muy def di teg gàcce communauté bi mu nekk, moom war na ko moytu. Ndegam moo ko war a moytu nag, sàkkamtuma laa keneen ku ñuy wax di wax diine. Li mu yor Yàlla na ko Yàlla ful yokk. Waaye na Yàlla def ci xel mi, mu delloosiwaat xelam, gën a modeste.
Amiin.
Def lu baax ñëpp ko bëgg. Mais ak na nga koy defee.
Ok.
Mënoon na ko defee nu gën a rafet, nay gën a rafet. Moo moom këram. Ku mu ne boo fii ñëw critères yi nga fiy ñëwee dana am. Mais ay paccal fii, ay nangam. Ñaaw na.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn xamul lu muy niru.
Am na solo.
Voilà.
Sall, merci beaucoup. Mu nekkoon tey suñu janoo ak fii ci.
Waaw, Amar mi nee ko.
Waaw.
Fii may liggéey nii, Ak ci yeneen médias yi nangam.
Lan la wax sax?
Non, dana ma demal liggéey, dama koy dimbale ak ñeneen ak ñeneen. Dama yor ñaari liggéey. Benn bi bii rek ci médias yi mën na maa defal chiffre d'affaires lu ëpp 700 000.
Waaw, par mois.
Par weer. Wax ko loolu. Dégg nga, comme ça mu xam.
Mais
bari na ñu koy wax. Waaw, non, mais man nag damaa fonk ñuy commentaire. Non, man damay lire commentaire. Sànq maa ngi wax bi ñuy wax sànq juumte li ma def du benn commentaire moo ma ko fàttali. Ma jubbanti ko. Voilà, kon li muy wax nii xeebu ma ko. Mais dama koy xamal, dama koy fàttali rek ne ko maa ngi liggéey. Maa ngi liggéey di liggéey.
Moom xamula quoi.
Man voilà, bi ma nekkee avant élection yi, ku ma jëloon di ma def loolu yi, dama naan la c'est gratuit, laajuma la, parce que coalition bi laa koy def. Bi mu passé laa ne ku may tegati bëgg kii contrat, da nga may fay.
Bien sûr, bien sûr.
Lii xaw ma yor nga appartement wala nangam, mais li ma ni rek Feeling Dakar rek li ma fi am mën na laa fayal appartement 250 000 ba desal weccet.
Macha Allah.
Ak feneen ak feneen nag. Loolu liggéey la wala du liggéey?
Liggéey la kay.
Voilà.
Liggéey la de.
Voilà.
Te yaa ngi koy teg ci yoon aussi.
Waaw, te jaraluma fen parce que dafa am lu mooy bañ. Dem di taxawaalu ci bureau ministre rek wala directeur wala di rang pour ñu may may wala di ma dundal. Man du ma ñaan.
Dëgg la.
Du ma ñaan ku Yàlla bind, dama ko jomb.
Dëgg la.
Sama nii laay ñaq.
Mi ngi noonu.
Boole koog beneen liggéey bu ma.